Amadou Ba mi nga xamante ne jamono ci mu ngi àddu.
Bu ngeen liiree presse nationale bi yëpp reprendre ko, mooy wane dimension bi ma am. Donc tey ñun ñëpp ñàkk na, mais circonstances yi moo mayewul ay discours. Li ñu mën mooy wax sénégalais yëpp yéene bi mu amoon mooy ñëpp ñaanal ko, ku nekk def ñaari ràkka ñaanal ko. Loolu lañ ko mën a fay njukkeel ci bànneex bi mu ñu daan defal. Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, xare ko àjjana. Ñu koy jaal famille am, di ko jaay monde de la culture, di ko jaal le peuple sénégalais ak di ko jaal acteur culturel yëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ngeen doon teewlu le ministre Amadou Ba ci li nga xamante ne teewu na ci fi nga xamante ne moo di cimetière.
Donc moo doon wax noonu.
Xalil mi ngi wax
Dama leen bañ a encombré, moo tax ma bàyyee le micro bi.
Ñu jël réaction ki nga xamante ni moo di
Boo xamante ni nii jigéen bu baax la, bu sell, bu mën li muy def. Donc tey bu ñu ñëwee taxaw ko fii, loolu war na. Waaw, loolu moo taxoon suñu toogaay tey. Waaw, moom nag suñu daan nañ déggante. Donc suñu déggante yëpp, c'était purement professionnel. Donc soit casting am na wala mu wax ma mu gis dara sama liggéey ci télé bi, mu félicité ma, parce que moom ku ñàkk ki ñaan la, ndaxte samay démarrage, samay commencement série bi, samay premier feeñ ci cinéma, man ak moom ñoo ko joué woon, muy Maîtresse d'un homme marié. Donc su gisee évolution ci man, tout le temps daf may félicité. Donc moo am fierté ci man vraiment. Noonu la demee.
Tey lan ngay wax doomam bi nga xam ne moom la fi bàyyi ak frère am bii di Khalil?
Waaw, mais àdduna noonu la. Àdduna moom, suñu borom buy jël du tàggoo. Donc muy doom, di yaay, di papa, di xarit, di bàjjan, ku mu mënti doon, bu lay jël rek du tàggu kenn. Donc dañuy masaw njabootam, di leen wax ni ñoo Yàlla na leen Yàlla doolu xoli muñ. Waaw, Yàlla njaboot gi bi mu fi bàyyi, suñu borom mi nga xam ne moo dara tawul, Yàlla na ko yaral boppam.
D'accord, message bi lan lay doon ci côté askan bi aussi, ndax moom Halima daan na génn li nga xamante ni moo di métitam, foofu lañ ko doon xasee. Ñu gis ne fi mu nekk nii, réew mi fi mu gën a méttee rek, foofu lañ lay xasee ngir aussi mën la toucher.
Soxna si, man loolu man du ma ci sori. Man dama gëm Yàlla te jullit laa. Li war a am, suñu borom rek la neex. Amul doomu aadama mënul rey nit, Yàlla suñu borom moo ko mën. Te li am ni ndogal suñu borom na ñu koy nangu, di fàttaliku ne ay jullit lañu, ñuy wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bakken bu mës a ñam dund rek dina mës a ñam dee. Donc nii la demee.
Lan ngeen dund lu la gën a marqué yow ak moom?
Waaw, non, ci professionnalisme am rek, ci wàllum liggéey, parce que li ñu dund yëpp ci wàllum liggéey la, liggéey bi ñu liggéey, ñu xam ne ku professionnel la, ku mën li muy def la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana.
Merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup.
Voilà, mu nekk loo xamante ne lu metti la. Khalil, ñu gën ko xam ci Mada Thioune, moom daal dina doon présenter ses condoléances ci li.
Micro bu ndaw.
Voilà, moo ngi noonu, mbokk internet yu ñuy bàyyi xel à travers suñu ay plateforme, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne. Voilà, mbokk internet ci jamono ci ba léegi ñu ngi wéyandi di jël li nga xamante ne moo di ay réaction ci ñi nga xamante ne teewoon nañu ci fi nga xamante ne moo di fi nga xamante ne moo di cimetière musulman.
Kon donc mbokk yi, gis ngeen réaction yi fi jot a am, artistes yi mi ngi noonu actuellement njaal bi.
Bëgguñu wax parce que dafa metti. Ñu bëri bëgguñu wax parce que dafa metti. Deewu ndaw, comme ni ma ko waxee, dama ciy insister, deewu ndaw dee dafa metti, surtout deewu ndaw. Xëy na loolu moo tax bëgguñu wax. Ñu leen koy ñu xool, ñu mel ni am na ku kii fee, ñu daal di xool. Ah, gaawal yëpp.
Jéy jéy.
Jéy.
Jël ay kaddu.
Cinéma tonton, ñu ngi lay jaale li ñu bokk tey.
May jaale Sénégal yëpp parce que tey ki génn àdduna, Halima Gadji bu Sénégal, aji Halima Gadji bu Afrique, nit koo xam ne ku mënoon lu muy def. Grâce à son talent, elle a su porter très haut Le drapeau du Sénégal, le nom du Sénégal et de l'Afrique. Tey moom moo génn àdduna. Ma bëgg a saluer le talent qu'elle était, ma bëgg a saluer l'humanisme qu'elle incarnait également. Tey on peut constater facilement que c'est l'ami de tout le monde. Ah, kenn mënul wax ni Alima maa ko moom, mais loolu la Yàlla dogal. Ñu koy ñaanal, nañ ko ñaanal comme moom nu mu ko buggee. Wax na ni bés bu ma fi jógee ñaanal leen ma. Donc tey ñun ñaan, comme nous sommes tous des croyants, ñaan moo ñu dese, ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana, mu ñaanal ko liggéey bu mu fi liggéey vraiment mu continuer di law. Le Sénégal est très fier de cette belle âme qui vient de partir et l'Afrique est très fière. Mun nga koo mesurer depuis bu mu génnee àdduna. Man mii di directeur de la cinématographie, woo nañ ma fu nekk parce que nit ñi mënuñoo gëm ni lii moo xew. Woo nañ ma fu nekk: est-ce que li ñuy dégg nii, information yi, lii moo am? Waaw, ma ne ko lii moo am parce que wax naa ak rak ak Kader, son frère. Donc union de prière pour Alima. Loolu laa amoon vraiment lu ma bëgg a wax tey ci situation bu ñu nekk.
Merci doyen.
Merci, merci à vous.
Jaajëf waay. Ah, c'est bon, ah, tëj leen, tëj leen, taxaw leen ngeen tëj mu dem.
Ok, kon donc mbokk internetu Sénégal 7, di leen delloo njukkal, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme xibaar bi ba mu dalee ba tey, bañ jotee information bi grâce à notre consoeur, notre collègue Diary mi ñu teel a xibaar bi, ñu def ci recoupement, liggéey bu am solo bi nga xamante ne Sénégal 7 def na ko jëm ci leeral askan bi, surtout amalgame bi, polémique bi. Ah, mu doon liggéey bu am solo depuis l'annonce, l'information ba mu tombé, ndax xel yu bëri jaaxle woon nañ, ñu bëri amoon nañ li nga xamante ne moo di désinformation, fake news yu bëri woon na. Waaye avec le sens professionnalisme bi nga xamante ne mi ngi Sénégal 7, ah, mention spéciale à toute l'équipe, rawatina jaare bi nga xamante ne moo njëkk a jot info bi, traité ko, recoupé ko ba mu leer, ñu mun ko jàllale askan bi. Ba tey, ba lundi, mardi, ba tey lépp li nga xamante ne xew na ci levée de corps ba, ci réaction yi ba fii tey fi nga xamante ne doomu aadama muy jullit bu génnee rek, luñ ko desal moo di sang ko, jullee ko, jébbal ko boromam. Daanaka def nañ ko ci dal ak tey, def nañ ko ci li nga xamante ne moom la doon xaar, moom la bëggoon, lu mu dénkaane woon. Kon donc jaari dégg nañ témoignage yi ñi nga xamante ne ñoom la sekkaloon milieu art bi, moom la sekkaloon dund, jëflante ak mbaax ak teraanga. Gis nañ ne la présence de tous les artistes, la presse internationale aussi ñu ngi fi. Sànq yaa ngi ko doon wax, waa Côte d'Ivoire ni ñu ko bëggee, raay yi mu am à l'international, BBC, France 24, ñëpp def ci moom ay portrait, def ci moom ay reportage. Day wan ni dayoo nit ki nga xamante ne bàyyi ko na fi. Jaari ñu tàggatoo rek, ñu bàyyi la nga tëj, nga waxtaan ak askanu Sénégal.
Ok, comme ni ko sama collègue bi waxee, Gadio, tey moom nekk ñu si bànneex, si naqar la ñu nekk, parce que Alima ñëpp la woon. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko aljana, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla na ko malaaka yërmande teeru, Yàlla na rëccu lu mu doon desee fii ci àdduna. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Ma àndoon ci nag ak Dieye, comme ni ngeen koy gisee, ñoo ngi woon fii cimetière Yoff, enterrement wu ki nga xamante ne ni moom mooy Halima Gadji. Merci beaucoup, à bientôt, merci beaucoup. Yàlla nañu Yàlla dajalewaat nag ci ay bànneex, mais pas ci naqar. Merci beaucoup.